Man sama jàngat ci éducation lenn rek la, ñaari pàcc la. Bu njëkk bi, damay li ma gis laay wax. Bi ci topp, comme ni ko waa internet Sénégal di waxee, je vais faire de graves révélations, comme ni ñu koy waxee. Sénégal dañoo bëgg loolu, les graves révélations. Bon, li ma njëkk a gis mooy Sénégal léegi dafa am ñaari école. Dafa am école yoo xam ni am na jàng ba léegi, école yoo xam ni nit ñi bariwuñu noonu, xale yi dañ mën a toog ci table, dañ mën a jàng, mais école yooyu dañuy fay. Te école yooyu, lu ñu gën a dem, école yooyu di gën a cher. Li ëpp ci école nag day école yoo xam ni école nguur gi la, kenn du fay, waaye dafa fees dell ba kenn mëntu faa jàng. Enseignants yi aussi dem ba démotivé wu, ndax yenn conditions de travail yi, xam nga yaa ngi jàngal élèves yoo xam ne yow xamoo leen sax. Nga nekk ci benn classe, classe bi def lu mat 30, 100 élèves ak lu ñu topp. Maanaam amul benn matériel pédagogique boo am pour jàngale ko. Tey boo def science naturelle sax, mënoo def benn expérience. Yaa ngi dégg, mu doon façon jaxasoo boo xam ne nii beneen affaire la. Te loolu moo am ci école yi ndaw, moo am université. Université, man am naa ay xaritu professeur d'université yoo xam ne nii dañuy jël examen, ñu war a corriger par exemple ci diir bu gàtt, ñu war a corriger 6000, 7000, 8000 copies. Mais loolu fan la ko nit mëne? Bref, donc loolu mooy Sénégal tey fii ñu toll nii. Boo amee xaalis, sa doom dina jàng. Boo amul xaalis, sa doom du jàng. C'est ça la réalité. Loolu nag dafa wute lool ak ñi nga xam ni ñoom laa maaseel ak peut-être ñi ma jiitu. Ndax nag man maa ngi fàttaliku, man ba bi may dem baccalauréat, mosuma dugg école privée. Dama daan seetlu sax ci jamono jooju, ñi daan dem école privée mooy ñi nga xam ne ñoo échoué ci école publique. Loolu laa doon seetlu. Sénégal am école publique bu baax. Nit ñi buñ mësaan jàng fii ba am bac dem France ak yooyu, ci résultat yi macha Allah, tubaab yi du ñu gis fenn. Loolu moom vraiment ñi tukki ñëpp dund nañ loolu. Xëy suba nag loolu lépp yàqu. Ñu commencé classe à double flux, maanaam ñii di jàng ngoon, ñii di jàng suba. Ba ci yàgg ñu commencé ay volontaires ki vacataires, maanaam jël ay nit ñoo xam ni kenn jàngalu leen ni ñuy jàngalee, former leen à la va-vite ba pare daal di leen sànni ci école bi. Ñoom aussi fay ñu leen fay bu baax. Motivation, par exemple man am naa maître yoo xam ne ba léegi dañ ma marqué. Amoon naa benn maître CM2, monsieur Gaye, ndeysaan, dafa daan ñëw ba suñu kër, wax ak sama yaay, xam nga ma wax ni dañ ma war a jàppale, waxtaan. Xam nga enseignant daal dafa doonoon loo xam ne lu am solo la daal. Et puis doon noonu koo xam ne dañ ko respecté ci société bi, xam nga la. Et puis dañ la daan topp daal. Maanaam loolu nag, man bi ñuy def CM2 par exemple, ñun suñu classe ay 30 et quelques personnes lañu woon. Donc enseignant bi day xam ñëpp, xam seen yaay, xam seen papa, xam ku ne, am sa ku nekk mu lay topp. Boo defee des fois nga def erreur école sax, mu ñëw ba sa kër na la bul defati loolu. Donc vraiment beneen système la woon. Léegi nag système bi dafa yàqu. Li ma bëggoon wax mooy man dama lire benn rapport, je parle yow mi nekk COSYDEP. Rapport boobu, li tax ma gëm ko, dafa am lu ñu ci wax loo xam ni maa ngi koy waaj a gëm, maa ngi koy gis ndànk-ndànk. Parce que rapport boobu dafa wax ni Chine ak États-Unis dinañ guerre d'ici 2045, parce que sinon en 2047 Chine mooy nekk première puissance te États-Unis du ko nangu. Te bis mu ne may gis rek yoo xam ne day wane ay gestes de guerre yoo xam ne damay xam ni lii bu continuer, Chine ak États-Unis dinañ guerre. Loolu tax ma gëm rapport boobu. Rapport boobu israélien ñoo ko defar. Lan lañ wax ci Afrique? Dañu ni fii ak 15 ans, c'est-à-dire fii ak 2035, lan mooy xew Afrique? Am dañu jàpp ni ak boom démographique bi, maanaam nit ñi ni ñuy jure ci Afrique, dañuy dem ba nga xam ne ndaw ñi dañuy dem ba mat 80% ci yenn réew yi. Waaw, maanaam ndaw yi dañuy bari façon bari boo xam ni ñoom dañoo jàpp nag ni ñoom au contraire Afrique jëlul yoon boo xam ne ni dafay avancer. Dañu jàpp sax ni y a un reflux démocratique, que nit ñi yëpp dañuy dellu ginnaaw, réew yëpp dañuy dellu ginnaaw. Ñu doon avancer tuuti sax ci démocratie ak bonne gouvernance, ñëpp ñu ngi dellu ginnaaw. Donc ñoom dañu jàpp ni corruption bi day gën a yokku, Donc li fi nekk nii day gën a yées, te africains yi du ñu defal école yu tolloog ndaw yi ñuy am. Et puis ñoom ñi ngi ciy wax ci ni moo tax li nga wax nii am solo. Ñi ngi ci wax ci ni fi ñu toll nii rek déjà, conditions yi nekk ci école yi tax na africains yi bëggatuñoo dem ci école bi. Ñoom li ñuy prévoir mooy d'ici 15 ans, ndawu Afrique yi du ñu amate école yu ñu xaj. Jàpp nañ ni dinañ dem ba sax dugg ci ay bateau, parce que ñoom bateau yi ñuy dem, nga xam ni dañuy dem ne non, jàpp ni dina dem ba tollu moment boo xam ni ndaw Afrique dañuy jël arme, dugg ci ay bateau, dem Europe xeex pour mën a dugg. Tu comprends? Parce que école dootul am, perspective dootul am. Et puis ñu ni boo xoolee Boko Haram, maanaam dafay anticiper évolution boobu, maanaam dafay loo xam ne dafay wone ni muy demee. Parce que Boko Haram mooy lan? Boko Haram ay jeunes nigériens ñoo loo xam ni dañoo dëkk ci fi wetu fu bari pétrole, xaalis bu bari dafa génn te ñoom gisuñu seen bopp. Ñu ni daal jeunes africains yu bari foofu lañ mujj. Waaye dañuy dem ba état yu baree baree bari comme ay Centrafrique ni ñu mel nii, ay Guinée Bissau mel ko, man ay milices yoo fay nekk yoo xam ne nii dinañ dugg ci bateau sax xeex pour dem Europe par force. Ñoom nag ñu ni situation boobu li koy def mooy africains yi seen population day yokku te defuñu dara pour école yi topp population boobu. Te loolu nag man lu xel mën a nangu la. Bu ma xoolee par exemple université bu mel ni université Saint-Louis, waxuma sax Dakar, parce que université Dakar moom dëkk la bu nekk ci biir dëkk, parce que lu mat 100 000 personnes am na dëkk yu bari, am na capitale régionale yoo xam ne nii université Dakar moo leen gën a peuplé. Dégg nga baax la ma la. Muy dëkk bu nekk ci biir dëkk, ay nit ñoo xam ne ay ndaw lañ, amuñu, jànguñu sax déjà, parce que système bi, c'est pas parce que gars yi bëgg ñoo jàng, c'est pas parce que ñuy jàngale bëgg ñoo jàng, système bi moo demee noo xam ni mënatuñoo jàng, parce que effectif yi demee na noo xam ne nii mënatuñoo jàng, année scolaire yi bindoo noo xam ni mënatuñoo jàng, professeurs yi am nañ volonté bu baax a baax, mais conditions yi mënuñu cee jàngal. Aussi simple que ça. Donc lan mooy xew? Gars yi dañuy nekk foofu di dankaliko, tey ñu toj, ëllëg ñu xeex, ëllëg ñu kii. Finalement dérapage bu am ci réew mi nam nañ, mais émeute bu amee ci réew mi, bu ci gars yi raxee rek musiba am. Donc bref, li may conclure ci rapport boobu mooy dama jàpp ni école amatu fi, il faut te dire la vérité. Te bu ñu continuer tendance bi, maanaam bu ñu ko corriger wul, nga xam ne dañuy jël moyens yu bari dugal ko ci école bi. Mais attends, waxuma rek dugal ko ci école bi théoriquement, parce que chaque jour ñu ne budget Sénégal li ci ëpp ci école bi la. Déedéet, dañuy tabax ay école yu baax yu wóor, former ay enseignants, defaraat système bi yépp mu nekk une vraie école boo xam nit dafay dem pour jàng. Parce que gis nga bu affaire bu dul école, nit ñi dañ fay dem soit pour xeex, wala pour yàqu, wala pour xulo, wala pour grève, wala pour criminalité. C'est aussi simple que ça.
Alors Yérim.
Voilà. Donc non, damay conclure, damay conclure.
Pape Ablaye Donc conclure.
Donc li may conclure ci loolu mooy perspective boobu moo tax ma gëm ni bu ñu deful les changements qu'il faut, violence bii ñu gis ci école bi du dudul les premières prémices, mais dina dem ba gën a garaaw loolu. Te boo xoolee li xew ci université yi tey ak presque guérilla urbaine bi fa nekk, nga xam dañuy xëy suba toj benn restaurant entièrement, tu comprends? Ñu ñëw ni non, dañu war a sanctionner yi, dañu war a dàq ni da yooyu. Pour man c'est des prémices yoo xam ni boo ko boolee, malheureusement mi ngi jëm ci sens bi nga xam ni moom la rapport boobu wax.
Et je m'excuse, hein.
Pape Ablaye Touré, ñu ngi lay nuyu. Ñu ngi lay gërëm ci.